Cheikh Modou Awa Balla, Cheikh Awa Balla, Cheikh Modou Habib, def leen ni ñu màggal Maam Cerno. Moo jëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, billaahi mooy gor. Maam Cerno Faati, Maam Cerno Faati, ku sopp Maam Cerno Faati bàyyi Cheikh Modou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, defal ni ñu màggal Ndaamal Daaru. Moo jëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, billaahi mooy gor. Maam Cerno Faati bàyyi Cheikh Awa Balla, bàyyi Sëriñ Muudu Awa Balla. Bambaani woon na leen Maam Cerno Ibra Faati gàgganti maami soxna May Seex Muudu Awa Balla. Ana soppe Ndaamal Daaru, def leen ni ñu màggal borom daaru, borom daaru, borom maqaama, am nay karaama, nee leen jaaraama Maam Cerno Faati. Sant ko war na kuy jullit, rawatina ku di murit, moo gën ci nun bokk xarit. Jaaraama borom daaru, yaa tax ba xiifatunnu, maratunnu, ñàkkatunnu, jooyatunnu. Tey léegi sant naanu, sant lee leen nu Maam Cerno, sant ko war na kuy jullit. Ana soppey Maam Cerno Faati, sant ko war na kuy jullit. Ana soppey soxna May Mbàkke, jaarama Ndamal Daaru. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene yëkkati ay kàddu rek ni ñu ko baaxoo. Gannaaw ba nu sante Yàlla moom mi nga xamante ni bii moo nu mayoon nu fekke ko daaw, mayaat nu ba nu fekke ko ren, ñu di ko ci sant. Ndax waxtu wi daaw li Sëriñ Fallou Galas wax ni laylatul xadar ji, laylatul xadar yi Daarul Muxti, am na jëmm joo xamante ni keroog bi soxna si bëggee indil Sëriñ Falilu Mbakke ndoguli, moom la yebal mu dem ci Ahmadou Makhtar Mbow mi nga xamante ni daaw la doon feete wala ren 100 atam. Ahmadou Makhtar Mbow abal soxna si otoom mu indi ko Touba. Jëmm jooju di Sëriñ Modou Awa Balla Ndiaye, ñu gënoon koo xam ci Sëriñ Modou Ndiaye Fati Guuña. Waxtu wi daaw fekk ko fi te sunu borom jëfandikoo la ko soob ci moom. Kon yal na ko sunu borom wonale ak turandoo mu sëñ Modou Awa Balla ak soxna Maymunatu ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Damay tënk rek li Sëriñ Fallou Galas wax. Njabootuk Sëriñ Touba gi dafa am ñoo ci xamante ni cëri borom Daarul Muxti lañu, te yaari Maymuna yi sëriñ bi, muy Maymunatul Kubra di waajuru Sëriñ Moustapha May ak Maymunatul Suxra borom Laylatul Xadar, dañuy cërub Daarul Muxti. Waaye Yàlla dogal Daarul Muxti delloo leen ko, ndax lii sëñ Fallou Galas si la wax, waxoon naa ko fi daaw. Li mu ma turandooy soxna Maymuna Daaru, waaye nag dafa am ñooñ bu ma leen ci tuddee dafay mel ni Daarul Muxti gépp kenn ku ci nekk jox nga soxna si aw turando. Bu ma nee Cheikh Mamadou Awa Balla mi njëkk a wuutu borom Daarul Muxti, soxna May Asta nga nee toog. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi ñaareelu xalifa bi, ki topp ci Serigne Bachir Abdoul Khoudous, soxna si la ko tudde woon, sunu borom weddi ko. Soo nooree ni Serigne Ousmane Mbacké, soxna May Ousmane a nga nee toog. Serigne Aydara Mbacké am na am soxna May. Serigne Abbas Mbacké am na soxna May. Serigne Bassirou Anta Niang am na soxna May. Boo demee ci mag ñi tam, Baye Omar Diop, soxna May Omar a nga nee toog. Sëñ Madou Dieng Diop Karacil am nam soxna May. Limu ma, waaye damay wone ndax dafa am ñooñ bu fekkoon te ni ñoo ko tudde rek yem ca, bu doon te ni taalibe yi rek ko tudde, waaye njabootuk borom Daarul Muxti ñoo ko njëkk a sédd ni nga xamante ni noonu la ñu séddee soxna Mominatu bintul Xadim ak soxna Maymunatul Kubra. Kon li sëñ Fallou Galas si la wax, bis bi day bisub Daarul Muxti, ndax soxna si foofee la ko doore woon ci ganaar yu néew yooyu nga xamante ni ba ko sëriñ Mat Njaay Faati Guña abbalee oto bi ñuy egsi Touba guddi na te li amut, fekk nañu sëriñ Fallu fatu, mu yëglu sëriñ bi génn wax ko ca lam ca wax. Ba tey li ñu fiy lewetal ci li ko dale ci gëléem ba ci ganaar, lim bi mënee su koo xam. Yàlla dogal soxna si bi mu fi nekkee, ñii àndoon ko ak moom, bañ ko gisatul ñu ànd ko ak soxna Bali. Ba mu fekkee maamam ja aljana, soxna Astu mi nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko ba lii mu def ko ay ati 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 at. Nu koy ñaanal yàlla na sut nijaayam sëriñ Moustapha Hafsatu Jaxate mi nga xamante ni moo làqu semaine bii te amoon na 95 at. Njabootu borom Daaru Muuti, Cheikh Abdoul Khoudous, sëriñ Abbas ak sëñ Moustapha Absa ñoo ci am at yu toll noonu. Sëñ Modaw Balla ak sëñ Fallu Siyey 85 la ñu am ci kaw suuf. Kon soxna si, noo ngi lay ñaanal sa maam yooyu nga sut leen aw fan te ànd ko wér ak njabootu soxna Bali Géeg ak seen nijaay sëriñ Mouhamadou Mahfous. Du ma guddal, waaye lii wala fi dañuy wax ni ndox fa mu daan teew, fa mu daan taa, boo léegi boo demee fekk fa tepp tepp. Mënoon nañu ni kat Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké dafa daan wax ni bu kenn ni liggéeyaloon naa sëñ Modou Moustapha, liggéeyaloon naa Serigne Fallou, murit bu nekk liggéeyub Serigne Touba bu ñëw na jàpp ni ci la defaroom nekk. Mënoon ngeen ni nun kat àndoon nan ko soxna May, kon sonn nanu wala tay nanu, wala ngeen ni àndoon nan ko ak soxna Bali, tey kii seen dooma, waaye doomi Serigne Touba ji ngeen di gis ci moom muy soxna Maymunatu Suxra. Kon loolu mooy kóllëre, ndax wala fii dañu wax ni kóllëre gannaaw lay féete. Kon yéen itam noo ngi ñaan ci daraja yi Serigne Touba ak borom Daarul Muxti soxna Maymuna, sunu borom may leen fan wu gudd ak wér gu yaram ba ngeen yàgg fee ñëw ci laylatul xadar, yàgg fee fekk njabootu soxna Maymunatu Suxra gi. Kon daal loolu dong laa doon barkeeloo. Soxna si daal, xamal ni ñii say waajur lañu, waaye tey sa maam ju tedd ja soxna Maymunatu Suxra moom la ñu la jàppee. Kon dañuy ñaan rek nga yàgg fi, ñu yàgg fi, yàgg bàyyi ko Daarul Muxti ñëw fekk la fi. Te képp koo xamante ni bi teew nga ko ren, yàlla na nga ko teewee ay at yu bari. Te loo mënoon ren ba def ko ci liggéey bi, yàlla ak soxna Maymunatu moom Sëriñ Amsatu Mbàkke. Sëriñ Tuuba daal jël na ci ak njabootam, cëral ci borom Daarul Muxti, njabootu borom Daarul Muxti nungul ko ko ba am fu ñu leen teg. Ndax dinay nettali ni sëriñ soxna Maymunatul Kubra bi mu ñëwee Daarul Muxti, saa bu borom bu Sëriñ Tuuba masa wooloo borom Daarul Muxti njaareem, bu bàyyi ko njaareem di ñëw, mbedd ma muy jaar daf koy laal ay sëri dénk fas ye ca la ñuy jaar ba dugg ci kër gu mag. Mu am at moo xamante ni borom daaru day ñëw, mu lal ca mbedd ma, borom daaru jaari kër sëñ Mor Jëbu. Ba mu jógee kër sëñ Mor Jëbu ñëw dugg ci kër gi te jaarul ca lal ga. Ñu ni ko moo na day soxna May day lalaloon na la. Borom Daaru Muxti dàgga yoo xamante ni fukki sàqi fukk moo fa nekk, moom la jël. Duma ko, maa ngi jéggalu ci waat, waaye tuubale ko soxna si, jox ko ko addiyey Sëriñ Touba. Nekk bee di maqaama nga xam ne fa la sëñ Modou Balla wàcc ab liggéey, borom Daaru Muxti nekk na fa. Soxna Maymunatul Kubra ñëw di ko ziyaara. Bi mu ñëwee ci néeg bi, gis fa ay koppi xular ak ay kaas muy baraada yi tabax yii, mu rafet lool. Soxna si xemmem ko, di ko xool rek, di ko xool, di ko xool. Bi muy tàgg borom Daaru Muxti, borom Daaru Muxti ne ko jox naa la néeg bi ak li nekk ci biir lépp addiyee Serigne Touba. Soxna si ni ñokket daal di jël baraada ba ak kaas ya, ni ko li ci des delloowaat naa la ko addiyey Serigne Touba. Borom laylatul xadar ji, Cheikh Moustapha al Karim mi njëkk a wuutu Serigne Touba, moo ñëw Daarul Muxti, jàll fekki ko Daarul Manaan, ndax moom ab sëriñam la ko defoon. Sëñ Modou Moustapha, njabootu Serigne Touba gu ndaw gi jàpp nañ ni mooy seen waajur, waaye moom ab sëriñ la defoon soxna Maymunatul Kubra, ndax daf leen daan wax ñaanal leen ma, mooy doon seen taalibe baay. Moo dem fekk ko Daarul Manaan, yoon wi naqari. Ba mu dëppee mu ñëw ci sëñ Madaw Balla ni ko soxna si de damaa bëggoon mu ñëw Daarul Muxti. Ba mu ko waxee, am na barab buñ ko bëggoon a jox, waaye sëñ Modou ni nañu ko daggal ci kër borom Daarul Muxti gii. Foofee ñu ko daggal, moom la sëriñ Moustapha Ndiagne jox ndigal daaw sëriñ Abdou Jamil Mbegere ngir ñu tabaxal fa Cheikh Abdou Bally.
Kër gee nga xamante ni bii tey ci biir kër borom Daarul Mooti, kër sëñ Cheikh Awa Balla ca la nekk. Kon maa ngi guddal, waaye dama bëgg a wax rek ni njabootuk Serigne Touba gi am na fu leen borom Daaru Mooti tegoon ak njabootuk borom Daarul Mooti gi. Kon maa ngi jéggalu ci kàddu yi, di ñaan ku fi teew tey, lépp loo fi yéene, moo xam jàngoro la, moo xam yitte la, yal na ko sunu borom faj ci darajay yonent bi, darajay alquran mi wàccoon ci weeru koor wi, darajay laylatul xadar, darajay soxna Maymunatul Suxra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mbay, kàddu yi rafet na lool, am na solo. Kon soxna yëmu, ginnaaw kàddu yooyu sëñ Mbay Gay Sill yëkkati, waaw, ginnaaw kàddu yooyu sëñ Mbay Gay Sill yëkkati, wax ne soxna sukat 3 fan yi yëpp luñ wax mu ne nañ waajal waa Daaru Muxti yi, ndax xam cër bi nga xam ne Yàlla jox na leen ko ci bisub Laylatul Xadar. Waaye lii sëñ Mbay wax rek doy naa seetloo. Maam Cerno di way juru soxna Maymuna Kubra, bokk ak sëñ Touba ndey ak baay, ànd ak sëñ Touba lu ne. Wax naa ne fii bu xéwal yi baree war nañ leen a sant, ndax maam Cerno day ànd na ak sëriñ Touba, sëriñ Touba bindub kaamil, ñu wër àdduna bi 3 fan diggante Kajoor ak Bawol di ko jaay, mënuñu koo jënd ci 3 dërëm dong. Kon tey jii bu milliards yi dee taxawaalu, seen yitte joojee ko faj. Loolu moo tax soxna si woolu woon sëñ Mbay Ngom, mais ginnaaw moom soxna May da daan toog fii di ko wax: "Mbay, kaay waxal ma ci baaxuk sëñ Tuubaa gi." Nee na ñii ñoo di ay bokkam. Sëriñ Cheikh Awa Balla moo jur soxna Baali, mu jur soxna Astu. Soxna May Muuna, sëñ Tuubaa ko jur. Sëñ Tuubaa bokk ak Ceerno lépp. Maam Ceerno teel a ànd ak sëriñ Tuubaa ci kenn nattabli wut ne ndono li sëñ Tuubaa doon na ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mooy kaamilu mag moomam boobee ak maam Ceerno Ibrahim, waaye doon ca mbubb, doon caw dàll. Kon sëñ Bay, ñi yëkkati ci ay kàddu laata soxna si di tàggatoo ak ñoom. Bisimilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna qadimi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum. Xanaa dañuy delloo sant rek. Cant gi nag ñu jiital ci rek nuyoo bi ak siyaar bi fii nga xam ni fi la Sëriñ Fàllu jeexale kàddoom, ndax am na loo xam ne cant mënu ko weesu, mooy sant goo xam ne Yàlla da koo sant Rasulullahi, sant ko Seexul Xadim, sant ko ca. Loolu moo di lii nga wax léegi ak jéego yii. Kon ñuy siyaare di ko jaarale ci soxna Yemu bint Cheikh Ibrahima Fati ak ñi mu àndal ñépp, di ko jox soxna Astu mii nga xam ni moo fi bintul Xadimi. Kon mel ni wax naa bi may nuyoo léegi soxna May Ousmane ni ko daayira répp am nañ solo, waaye nag ma ne ko daayiratu Daaru Muxti, kër Cerno bu jógee jëm si kër Serigne Touba du ñaari kër, genn kër la goo xam ni daa jóge ci këram ñëw ci këram, ndax fee day wanag ci fii. Kon ma ne ko dafa mel ni la sëriñ bi waxoon ni yoonu murit moom bu nu koy wax, Cerno mooy yoonu murit. Kon dafay mel ni la nga xam ni waxoon nañ ko bu yàgg, fa mat u sayxi Cerno Ibrahima huwa imtidaa u sayxuna alxadima. Maam Cerno Ibrahim mooy yoonu murit. Kon la nga xam ne moo doon démb rek, lii nga wax léegi ci njabootu Sayxul Xadim gii nga xam ni dan di ñoñ boppam ba noppi wëlbatiku waat mu jox ko ñoñ boppam. Kon loolu am na lu muy wone. La sëriñ bi waxoon nag ni ajjalu man rabbal muridu tarbiya wa xayru man saqraqa muridu tarqiya, kooku mooy Seydina Muhammadu Rasulullah, ki nga xam ne kii moo jëkkoon di tarbiya murid, Gën cee màgg, di leen tarqiya, di leen yéege, mooy rasulullahi moo ko doon def, muy saaba ya. Loolee nag la Sayxul Xadim donn. Ba mu ko ko joxee itam, mu ni: dammali sax yël saabiqiina al awwalin sax yi wa bii biya jami al magmalin. Mbooleem ñi mat ñépp, Yàllaa ngi leen di mottalee ci man Xaadim Rasul. Kon la mu leen di mottalee ci man nag mooy la yonent bi daa def ca ñoom, loolee laa dellu si waat di ko def ci murit yi. Waaye kan mooy Cerno? La Sëriñ Tuubaa daa jël di ko def ci murit yi te yonent bi doon ko def démb ca saaba ya, loolee amul kenn koo xam ni kii ginnaaw Seyxul Xadim jël na loola di ko def ci kenn. Kon la Seyxul Xadim doon def rek, yonent bi daa ko def. Ba mu ko doonee ni damay jël la yonent bi daa def di ko def ca saaba ya, loola lay delloo si waat di ko def ci murit yi, ndax maay ki fi nekkal ka fi nekkoon. Loolu moo waral Seyxul Xadim jël léppi rasulullahi, muy saxaaba yi, delloo si waat ko. Moo tax li nga xam ni Sëriñ Abdul Qadir radiyallahu anhu waxoon na ko rek mooy li ci nekk. Dafa wax ni ñett yi kenn fekku ci borom Daaru Muxti ci Seyxul Xadim. Borom Daaru moo xam ci Seyxul Xadim lu kenn xamul, moom rek. Borom Daaru moo man ci Seyxul Xadim lu kenn mënul, moom rek. Borom Daaru moo am ci Seyxul Xadim lu kenn amul, moom rek. Kon loolu la ko def nag mooy la mu doon ci digganteem ak moom. Ndax boo xoolee, Maam Cerno dafa wax ni boo tudd Rasulullahi da ngay daal di tudd ñeenti saaba yi. Da nga naa Abubakarin Sadiq, nga xool la mu doon ci yonant bi. Jël Seydina Omar, xool la mu doon ci yonant bi. Jël Seydina Ousmane, xool la mu doon ci yonant bi. Jël Seydina Aliou, la mu doon ci yonant bi. Waaye ñoom ñeenti ñii ñépp nag, borom Daaru Muxti nee na seen taxawaay ca Rasulullahi, sama jënn jëm ji taxaw na ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kon nga xam ni moom day kenn koo xam ne kii kenn rek la ci Serigne Touba, kenn la ci loolu islaam, kenn la ci yoonu murit bi nga xam ni lépp lu ñu am rek liñ ko war a gërëmee mooy borom Daaru Muxti. Damaa ne loolu am ci taalube mën nañ koo gërëmee ak taalube, mën nañ cee gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dama wax ni lu nu am ci jëmmi Sayxul Xadim, ci ñu ko war a gërëmee mooy borom Daaru Muxti. Lépp ku du murit, képp ku di murit rek, amel nga njukkal maam Thierno Birahim ak cant, ndax lu ñu am ci moom, lu ñu am ci moom, Yàlla baaxee na ko rek, borom Daaru Muxti moo nu may loolay. Kon moom mooy ki nga xam ne kii bu ñu xoolee li Serigne Touba daa def ginnaaw jëmmam ja, amul kenn ku ko def ku dul borom Daaru. Ku fi seex mooma moo tax danaa wax ni ku fi di doom ku mën a doon, dafa wax ni moom mooy way juróom. Képp koo xam ne kii ab taalube nga, Cerno si sëriñ. Kon ku mel noonu nag la tax Sëriñ Touba jël ko jox ko la ma ko jox, woon ko ni ko ba may ànd ak yow, ba muy moom moom, nee na ko booba li dig taalu bi xewul. Kon kooku ab cëram du ku ñuy limaale. Looloo waral liy feeñ ci moom itam la mu ni ko woon ci njëlbeen ba nu koy tàmbali, sama jëm ak sa jëmm la woon. Bu ñu demee ba axiru zamaan itam, na muy mujjee sama jëmm ak sa jëmm lay doon. Kon loola dafay firndeel ni Serigne Touba léppam muy mbóotam ci maam Thierno Birahim la ko denc. Loolu it la ko waxoon na ko, nee na bu ma kenn doon xam, Thierno rek may xam. Lim ma yéeme nag mooy li mu xam ci man ca kenn xamu ko, waaye moom da dul feeñal secret, day borom mbóot. Kon borom Daaru Muxti mooy ki nga xam ne kii mooy ki yelloo sant, mooy ki nga xam ne kii mooy ki yelloo gërëm, mooy ki nga xam ne kii mooy ki delloo kañ, ndax day boroom gërëm te ku mu gërëm ku ne rek yaa am gërëmal Serigne Touba. Moo tax daana wax ni am na ñoo xam ne ñii day xam naa ni seenub cër duñ ko jëli, duñ ko jot si, ndax mbooleem lu di ay cër yëpp Serigne Touba ci sama loxo bii la ko teg. Ay caabi la di ko, ay caabi la yore di yëngal caabi yi ba yàgg mu daal ndax moo day caabi yi de su ma sañoon liggéeyal naa Serigne Touba ba làq ngërëmam loo xam ni day jaamu ay Yàlla yëpp mënoon di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba Yàlla ba ëllëg gi si biir ba war a dem àjjana. Su ma neexee man Cerno mën a tëj buntu àjjana ni di benn jaam du jàll ca kenn du jàll. Sa borom jox na ma nee na daraja jooju ci liggéeyal Sayxul Xadim. Liggéeyal naa ko ba Dama ne àjjana mën naa taxaw ca buntu ba su ma soobee ni benn jaam du jàll ca du dem ca saa borom du ma ca yedd. Nee na itam liggéeyal naa ko ba sawara am naa daraja ci Sëriñ Tuubaa joo xam ni mën naa tëj bu téye di ëllëg benn jaam du tàbbi sawara ci saa borom du ma ca yedd. Loolu nag dara mayu ma ko lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Waaye nag Yàlla dafa wax ca diggéeb Yàlla faaw mu am. Li tax nag ñi nga xam ne am nañ seenub cër ca duñu ko jël si ci du ma leen ko yóbbul, mboolem lu di ab cër ku sul ku dul ku Sëriñ Tuubaa sedd jox la door a dem, sa cër a ngi ci man. Kon loolu nag kenn amu ko ku dul moom. La ko def nag mooy la ma wax ci ñeenti saaba yi rek, kenn ku nekk da nga am sa garaat bu la kenn fekkul. Maam Cerno ak seen garaat yooyee la boole moom jënn jëmmam ja liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëmam. Radiya anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa atani solo fasat ayaati bi baqaa illahi wa bi Muhammad rasulillahi. Kon loolu moo di maam Cerno Birahim, muy jëmu ji nga xam ni kenn la ci Sëriñ Tuubaa. La sëñ Abdoulaye waxoon rek radiyallahu anhu, nee na ko yow ba nuy tudd Cerno di tudd Sëriñ Tuubaa booba ak murit xewul. Kon kooku du kenn, Bamba ko kennal muy kenn rek di borom Daaru Muxti. Kon ñu wëlbati ko waat di leen gar sant nag ci turu Soxna Astu mi nga xam ni rek li Sëriñ Tuubaa waxoon ne da ngeen di jële aaya bi léeg-léeg di ko jàng. Sët yi nga xam ni danoo yor ndono, bu leen leen jàppe rek ay sët di leen xool, déedéet. La nga xam leen ne dañ leen koo waajalal ba jox leen ko, loola ñi leen ko waajalal ñoo koy téyel seen bopp. Képp ko xam Soxna May Bintul Xadim radiyallahu anha daa ko fa fekk, gis ne Laylatul Xadar toll ci moom ak fa mu ko jëlee fa mu ko yóbbu. Ba foo ne Laylatul Xadar rek àdduna bépp xam ni Bintul Xadim a ko moom, moo di ab cëram. Ñu dema ca dema dem ba mu soppi jëmam, Soxna Baali toog nga xool Laylatul Xadar ga na muy yokkee, nga xam doona li suñu borom waxoon na muy dolli koo ak nanu ko téyee. Loola di dem ba mu wëlbati ko summi waat mbubb ma solo ko Soxna Astu mii ñuy ñaan aw fanam guddul lool, mébét yépp egg nii ngeen ko fi fekk see, yàgg ko fee fekk ci ànd akuk wér, ànd akuk tal, ànd akuk man, ba lépp lu ngeen mébét bëggoon ko ci liggéeyal borom daaru ci Seyxul Xadim mu defal leen seen kawe njortu ci barkeb Seyxul Xadim, barkeb Soxna Maymunatul Kabira bari man saxiira. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag loolu mooy cant yi nga xam ni moom la doon wax rek, mu di ñaan ak cant.
Ànd ak soxna Yummu caatu maam Thierno Birahim Faty Sami ak soxna Maymuna Ousmane ak soxna May Mbàkke mee sëriñ moo daa bal la jur ak soxna Maymuna mee sëriñ am sa jur ak ajaatu May Faal mu baax mi tubarkalla kaar masala ak bàjjen maam xëri silla mi nga xam ne nun moonu boot nun ñu féete bay laa. Kon bu ñu defee daayira bii soxna Yummu Mbàkke mu baax mii jiite nu di ñu tette nu fekk si soxna Astu Mbàkke mu baax mii nga xam ni tubarkalla kaar masala malaakam soxla la. Li ni koy ñaana mooy soxna su yal na nga gudd fan, soo guddee fan yal na nga wér, yal na nga mucc ci pakk yi. Cër bi nga am ci Daaru Musti dalaa ñor, cër bi nga am ci Daaru Musti da nga koo jàpp. Nun ñii nga xam ne dañuy ñëw ci kër gi di fi so ngir maam Ceerno Birahim Faty sa maam, daga noo fonk, daga noo jàpp, daga noo téye, daga noo tëniir, daga noo teral. Bi may ñëw Baye Amadou Samb dama ne boo yëgee nuyul ma sama jarbaat ba, sama jarbaata, sama xarita, ku ma bëgg la, ku ma fonk la, ku ma téye la. Diggante ba ma ànd nag waajuram ba da koo jàpp fukki loxoom ak juróom-ñett. Kon soxna su Mbàkke noo ngi lay ñaaral maarami ci bari, yal na nga gudd fan. Yow nag maarami ci bari balaak daa may saak Sadio maa ci june ak ndof la, waaye man naa ni maa ci man. Sa ëtt bi nootoo naa ko. Tubarkalla kaar masala daayira Daaru Musti bii jiitaloo benn daayira teg ko ci, dangaa fonk daayira bi. Birahim Faty bi ci pencum boppam af sa Mbàkke law bétura maanaam xàcca wa dikka faali ñag jaafuñ bi. Soxna Baali sëriñ Seex Awa Balla mbokk ndeyam sëriñ moo daa Balla ak soxna Faati Awa Balla ak ndëkk Awa Balla ku ma ñuul maam jeng war xam mbooj ma ngi la waalo waalo bi buri jor na get bi buri jor na takko jor na biskam jor na get màgg yebel deñ. Soxna Baali sëriñ Seex Awa Balla Ceerno Faati sa njagay sa ma tarnu be ma toñ ngiran ton jekki naan lakkanda la ni waakaan la julli. Waaye sëriñ Moodu sëriñ Seex Gaynde Fatma noobul bee la jur, noobul bi sa baay noobul la, réew mu mu wàcc wax na aw lakkam. Sénégal kër gu fi dëkk moo la moom. Cheikh Modou Moussa bi jëlee ray bi njaarim indi Touba, jële sëñ Bamba njaarim indi Touba, fondement jumaa yi sëñ Bamba ji Moustapha Aminata ak baarama ca benn baat ba Aminata xëri maam yaaba xëri maam xëri maam ma daak jaade sira xuja kumba gaydel xuja kumba an seek xuja kumba yàlla xuja kumba daaru xuja kumba maam Njaay xuja kumba xuja kumba sëy la seen ndey tudd ay loo sare ba ngay jaafuñ ba daami sama ca barke ba maxtaaraat get ba birama wa saar jaw ba. Soxna Baali la sa yaay tudd, sëriñ Cheikh Awa Balla baayam tudd, maam Ceerno Birahim Faat la baayam tudd, soxna Faat la ndeyam tudd, ma taar nu be.
Leer ga baawari Makka ba njokk bokk dem sëriñ Kokki ma nimba Samba Yib Samba Yib jóobay seen baay njaga mi ci njum ma taar mi ci Kokki maa saba gandak wali wa sa yaaya nga ne soxna May Ousmane lañ koy wooye Seydina Ousmane Mbàkke Nooré nii baayam sa yaaya nga ne soxna May lañ koy wooye sëriñ moo daa ballaay baayam Ceerno Faati sa Njaga sa Ballaak daamay saak Sadio sa maama ngi nii toog soxna yëmmu lañ koy wooyee Ceerno la baayam tudd Faati sa la ndeyam tudd ma taanu mi ma tonjiran ton njëkk naa lakkanda la ni wakaan la julleen mbaa ma rey leen njaga mi ci ñu mag yàlla boo tàggoog teraanga.
To Bamba koni ba
Bamba koni bayil
Ceerno jàngal ñi fi raw baari sa Murito borom tey fak bay la sama ma seexal ñi fi raw baari sa Murito Bamba koni ba maay Bamba koni ba borom daaro jàngal ñi fi raw ba Murito dunu dugg lay naaw jëm kaw a otoray Tuuba lay jëm baari sa xaaya borom tey fag bay la Fatma yaayam lañ ma faaye baari sa xaaya borom tey fag bay la Mustafa sa maam lañu faye sama rak baari saaq Fatma wacciit ma jaxate faalo asta saa sum kor ndume fari awa Jóob ndeene njaay ma doon genn wal ba balay sa buri dundal ba mu yàgg.
Bu ko defee waa daaru ñu teewlu kaddu yi nga xam ne mooy kaddu yi jóge ci soxna si jaar ci sëñ Galas jëm ci waa daaru. At mu jot nii rek la mën a demee. Daaru ñoo toll noonu diggante soxna May ak waa daaru ñëpp xam na ko. Kon nag waa kër gi ñoo ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Yemu, soxna Astou ngi lay delloo am nuyoo. Di nuyu waajuram wi ak si léegi di sa mbokk di soxna Bintu moom Cheikh Mahamadul Fadal. Di nuyu mbooleem waajuram yi nga àndal di ay turandooy soxna Maymuna te bokk ci njabootu borom Daarul Muxti. Waaye jóg gii nga jóg duy ay oto jóge Daaru Musti ci weeru koor wii ñëw mel ne soxna May ngeen fi fekk siwaat, nee na moom loolu doy na ko sëkk. Waaye nee na bi nga lay ñaanal ci barkeb soxna May sa kilifa googee nga xam ne lépp ci moom lépp ci yow mooma, mi ngi lay ñaanal loo fi daan jëlee yàlla nay asakay li nga fi jële ren. Loo ne loolu ñaan na ko ci darajay soxna Maymuna, ñaan ko ci darajay Serigne Touba, waaye ñaan ko ci darajay Maam Thierno ak darajay Cheikh Mahamadou Moustapha ma nga xam ne moo fa andi woon soxna Maymuna. Di la xamal ne kër gii moom ba àddunay tukki du soppi ko mukk. Saa yoo dikkee rek cër borom Daaru Muxti fi nekk, ndax xaas ji yàlla defal borom Daaru Muxti mooy laylatul xadar Daaru Muxti lañ ko xalaatee. Jëf ji ci jëkk a jógit Daaru Muxti la jógee. Moo xam muy soxna May ma ko togg, moo xam ginaar yañ ko togg, oto ba ko fa andi, lépp Daaru Muxti la jóge woon. Ba mu ñëwee soxna sëñ Mouhamadul Fadal wax ca waxam jure joojee. Loolee nag daa am mandarga. Mandarga bi mooy sëñ Mbay, sëñ Falloo joxe woon ndigal ci laylatul xadar ne soxna May loo ci jublu, mu ne ko damaa bëgg a toggal sëñ Bamba ab reer bisub tey, fekkuma ko fi waaye yaa fi sëñ Bamba, damaa bëgg nag reer bi duutu dakk ak mu jotati ma defal ko ko. Mu ne ko da nga dem ba di ci rey ay gëléem ak i ganaar. Sëñ Falloo ko waxoon loolu. Tey jii Daaru Muxti gën jóge woon togg fa reer ba, fa la soxna yëmmu jóge. Sëñ Fallou ma ko waxoon, soxna Bintoo ngi nii di agsi. Sëriñ Basiiru Saar jaamu sëñ Tuubaa ma soxna May woon na ko sama yaari ginaar yi yaa ma koy fay, ñi ngi nii agsi. Ngeen ñett ñëpp ngeen bokk fi daje. Te li ci gën a yéeme mooy soxna yëmmu nee na dalay xamal ne Daaru Muxti jig nañ soxna May de, maam Thierno jig na sëñ Tuubaa. Ndax ren jii kat soxna Bintu sëñ Fàllu am na ndam, moo ko ne woon da nga ci rey ay gëléem, da nga ci rey ay ganaar. Tey jii waa Lansaar mbooleem lu sëñ Fàllu waxoon dajale nañ ko ren. Andi nañ fi ganaar ya mat na, andi nañ fi ñeenti gëléem, andi fi ay nag. Bi ngeen di dugg ay banjooli la ñuy andi, ñaari banjoolee ngi nii ci penc ëtt bi. Loolee kon la sa baay bu baax ba waxoon, la maam Thierno yéene woon soxna May agsi na. Ñaanu sëñ Tuubaa gu nangu nag, képp koo xam ne yàlla dimbali na da ngay loxo teg sa loxo ca ñaan googee, ndax boo ko ci loxo tegut it ñaan nga moom kanam lay jëm. Te sëñ Tuubaa nee na ki ma gën a yërëm ci àdduna mooy ku may jéem a mere.
Nee na dootoo daje xar kanam bu leer, waxtu wu ne xar kanam bu lëndëm ak xol bu naqari ngay am. Waaye nee na nag saa yoo dee bëgg ci sama mbir nag, waxtu wu ne sab xar kanam day leer, sab xol di sedd, sa poos di fees. Loolee nag moo dal soxna Maymuna. Kon nag nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla, yaag mbooleem waa Daarul Muxti, koo àndal jóge Daaru Muxti ak koo bàyyi Daaru Muxti ak ñi nekk bitim réew sax ci yaakaar borom Daaru Muxti, booy génn ci kër gi yàlla na doon seen yokkuteg àdduna ak goog àllaaxira goo xam ne ñoom ñëpp danañ ko xam. Nee daal ren lii daal li muy ñaan, di ko ñaan maamam ju baax ja, di ko ñaan Serigne Touba, mooy yokkuteg waa Daarul Muxti nga teg ci sa bët, cam doon yokkuteg yoonu murit wépp. Nee daal na ñëpp nit ñi di ñëw ci di yow di la sant si, di la xamal ne soxna yëmu de ñun ren sant nañ ndax dooleeku nañ. Loolu daal nee na ñaan na ko sëñ Touba te yàlla na ko sëñ Touba defal. Di wax ne talaata ji moom soxna si leen ko tànnalool boppam, moo tax talaata ji rek lay mën a demee nii. Yaakaar naa nag seen talaata ji moom moo gën talaatay ndeer moom. Waaw, moo gën talaatay ndeer 100 000 yoon. Lépp loo xam ne damay wax noonu, lépp loo xam ne talaatay ndeer doon na ko jooy, talaatay sëñ Touba ji ree na ko. Waaw, talaatay sëñ Touba ji ree na ko. Moo tax bis boo xam ne seytaane am na ci ndam, sëñ Touba dana ko xañ ndam loolee ca bis boobee mu ko amee woon. Waaw, loolu moo delloo si waat. Looloo tax soxna May tànn la talaata. Danaan toog fii bu ñuy jàng mu ne Abdoulaat Sey Gueye baamul ma bàkku sëñ Touba wi mu daane tubaab yi, biraasu man baarasini biraasu man yu baarisul muntaqimal baari zaman. Loolu sëñ Bay, yaakaar naa ne sun borom subhaanahu wa taala daa wax ne sëñ Touba nee na képp kuy léewtoog man, nee na defal ndànk léewtoog man, ndax yeel yi ngay seen yeeli yàlla, boo ci duggee yàlla ngay songool, te koy songoog yàlla nag sullul la si yu baarisullaahal jalil sullu salilin fawqahu kullu salil.
Brasuman barazani brasuman yubarisu muntaqiman bari zaman. Nan sant yàlla sil xadar ki sàkk laylatul xadar, te sant soxna May ngir moo fonk laylatul xadar. Ku sopp soxna May defal ni ñu màggal soxna May. Ganaar la togg ba mu ñor, def ko ci ndab yóbbu ko kër Alaaji Fallu, Alaaji Fallu, Alaaji Fallu, Alaaji Fallu, mbar mu rëy, jaaraama soxna May.
Jërëjëf soxna si. Nee na mu lay seereel nag te di la ko gën a dénk, sab taalibe di sab xarit di soxna May Fall, di bàyyi faalu soxna May Muna. Nee na mi ngi lay seereel ak cantam, di la xamal ne day dem rek, waaye xol bi day gën di tooy, xol bi day di gën di dund, xol bi day gën di bëgg soxna si. Fii mu toll, bu sañoon dañ koy delloowaat ci 25 at mu delluwaat ci ak laxasaay, waaye loolee nag Serigne Touba moom xamal na ko boppam. Kon nag mi ngi lay sàkku ci yow nga gën koo ñaanal yàlla gën a guddal aw fanam. Di sant bu baax way juram yii di Maymuna yi, sëñ Bay tuddoon na ko léegi. Soxna su nee na bëtub yaay rek la leen di xoolee, bët bi mu doon xoolee soxna Bali képp la leen di xoolee. Kon nag nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla yéen itam, yal na yàlla may leen fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gu-yaram. Nijaayam ju baax ji di Serigne Moustapha Habsa moom sëñ Modou Awa Balla mii soog a dem, yal na ko sun borom dëkkaleeg maam Thierno. Serigne Khadim ma fa toog, yàlla na fa yàgg lool te ànd ko wér, moo sëñ Modou Kara doomam ya. Soxna si nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen, jërë ngeen jëf.
Moo jëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar, billahi mooy gor maam Cerno Faati, bàyyi si Awa Ballaay, bàyyi Sëriñ Muudu Awa Balla, Bambaani woon na leen maam Cerno Ibra Faati gàgganti.